Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Daleen ak jàmm mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz MTV Sénégal. Cant ak ngërëm ñeen na leen si topp bi ngeen di topp saa su nekk di fi taataani xibaar, la chaîne des patriotes. Comme d'habitude, n'oubliez pas de vous abonner, de like, de partager, des commentaires. Mbokk yi, ñu ñëw si vidéo bu ama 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 am solo, ay analyse, waaye bala ñu see ñëw si jàngat yu am solo yi nga xam ne dinañ si ànd ak patriotes yi. Kii di Madiambal Diagne moom, xam ngeen ne nag tey jii dañ ko mujjee interdit ngir mu génn réew mi, ginnaaw sax nag ba ñu ko wooloo si mbiri 21 milliards. Moom Madiambal Diagne, coow la nag kon daan nay wëlbati ko topp sa ginnaawam. Dinañ si ñëw si biir vidéo bi. Waaye tamit kii di Abdou Karim Xrum Xax, kàddu yi nga xam ne tamit yëkkati na ko, dinañ si ñëw def si jàngat waxi démbam ak waxi tayam. Wàllum yoon ba léegi, mbirum Wally Ballago Seck mel na ni tamit moom it coow la ba léegi mu ngay woy. Am na ay mbir yu bees si ay mbiram, am na lu bees du ñàkk dinañ si ñëw tamit si vidéo boobu, def si li nga xam ne nag moo di jàngat yu ama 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 am solo. Mbokk yi, bu leen fàtte di abonné, bës cloche de notification bi, partager, commentaire, ñu teelu vidéo bi.
Alxuraan di wax na musabsibiina bayna saalika laa ilaaha ulaay wa laa ilaaha ulaay, moo dal Abdou Karim. Maanaam naafiq pire. Abdou Karim lu bari dafa bëri ci nekk si moom, dafa nekk naafiq, dafa soxor, dafa iñaan, te amul xam-xam, te bëri na wax. Abdou Karim maanaam dafa nekk ni koo xam ne maanaam moom maanaam waxam ju bëri moo tax mënatul contrôler boppam. Parce que Abdou Karim boo demee ci taatu kër gi rek, boo duggee ci ay vidéo ci taatu kër gi rek, da nga ko waar a waar. Benn vidéo mu njëkk, benn vidéo bu defee benn vidéo boo xam ne da ko publié woon autant ci jamono 2022 23, boo ko jëlee ak jamono ji da nga ci waar a waar a waar a waar a waar a waar bay bëgg a dee. Yaa ngi dégg? Xam nga lu Olof Njaay di wax ne waxkat dana wax ba lamb ay bagage na yi di sama yes, mooy dal Abdou Karim. Parce que dafa xëy xëy ñëw bëgg na dafa ñëw Ousmane Sonko dafa juumoon quoi, nii mu yomb. Te yow jamono ji ngay ànd ak Ousmane, da ngay ba ngay défendre ne activiste nga, da ngay ànd ak dëgg. Jamono jël da ngay ànd ak Ousmane Sonko, sa programme bi Ousmane Sonko la gën a ànd, parce que Ousmane Sonko dafa nekkoon ci dëgg, yow nga ne dëgg ngay xeex. Xoolal position yi nga jëloon, da nga doon tax clairement ne lii moo am, maanaam position yi leer nañ ne Ousmane Sonko li mooy nekk ci dëgg, mooy ko baax, moo war a defar Sénégal. Na waa APR yi baaxuñ, wax carrément ne ay fee dañoo bon, baaxuñu, dañoo yël ay réew mi, dañoo yàq alal réew mi, wax ay fee teg. Léegi mu leer nañ nga bëgg a taxaw xëy naan damaa juumoon, damaa juumoon kay. Xam nga nga koy wax mooy yoo xam ne ba fekkee da nga wax da nga réserve, maanaam na ah man ne jot naan Ousmane Sonko mi ëllëg moo war a yor réew mi, ah man ne jot naan waa APR li ñuy wax si ñoom dëgg la. Su boobaa ëllëgee bu leneen ñëwee nga gis ne ah man li laa njortoon waaye li ma njortoon amut. Waaye taxaw jël sa position mu leer nañ, ñëpp xam ne yow lii nga jël, tey nga bëgg a taxawaan damay juum. Loolu boo ko bëggee ko kaas nañu juum, lan la ñuy déclassé? Fenkat bu mag maa ngi jël si kàddu wax ko dëgg, manipulation la, mensonge, soxor na, iñaan na, te xamul li muy wax, te amul xam-xam, te bëri na wax. Abdou Karim bu ko ay mbokkam ñoo ko war a téye, billahi wallahi taalahi. Vidéo yi publié 2022, 21, 22, 23, boo ko jëlee benn vidéo boo si njëkk jël dafa fees dell ak waar wax tey dafa yëpp dafa waroo. Te ni mu doon waxee position bi mu doon jël, loolu kenn mënu cee taxawoon. Ëllëg tey nga ñëw damaa juum, gis naa ko ma dem jàkkaarloo xale Aliou Sall dafa juum, dem si Moustapha Diakhaté dafa juum, dem na jégalu waa TFM, waa Sen TV, ñëpp ñii noonu réew mi yëpp mu taxaw ne dafa juum. Ñun Yàlla moo ñu dimbale, dañu war a sant Ousmane Sonko man mi ñu indil ñu nga xamante ne tey ñi nekkoon suñu biir di ñu mucc suñu deret. Te Abdou Karim ak Saaru Caat Yaana Margué saaru ñooñu noonu dañ maanaam Ousmane Sonko daf leen deret noonu réew mi pire ñoom la. Xam nga waa APR ñëpp xamoon ne jël nañ seen position, ñoom noonu réew mi dañ koo bëggut, nëbbu ñoon ku bëgg réew mi ñu toroxal la. Abdou Karim ñëw na ne moom loolu d'accord ci ku bëgg réew mi daf lay jàppale. Waaye gis nga ñoom Abdou Karim ak ñoom Yaana Maar, ñoom waa Caat Yaana Maar, ñoom ñooñu dañ ñoo mucc suñu deret, ñoom ñoo gën a yées waa APR, parce que waa APR seen position jëloon nañ ko, seen position ñoom jëloon nañ ko. Ñoom nag dañoo ñëwoon na ñoom boo xam dañuy ànd ak askan bi, ndekete ñoom ñoo gën a yées askan bi, ànd ak ñoom di leen jox seen kàddu, ndekete ñoom ñu tayle di mucc suñuy deret, te de bëgg di dem di mucc suñuy deret, ñoo lañ naan def. Mais sant Yàlla Ousmane Sonko mi tax moom mooy ñëw Sénégal yëpp feeñ, ñun bëgg seen réew mi yëpp feeñ ak ñu bañ réew mi yëpp feeñ. Réew mi Macky Sall nu mu amoon doole, am na ñu nekkoon ci biir APR ñoo xamante ni lu APR doon def ànduñ ci woon, ñoo doon jox Ousmane Sonko ay piste yoo xamante Ousmane Sonko du ko mën a soroxal. Ñooñu ñoo xamante dañoo bëgg réew mi pire ak ñi nga xam ne dañoo ànd Ousmane Sonko si ko doon ko xeexal te nekkoon dëgg si ñoom ba tey jii ñu falu, kenn falu leen wala dara, ñooy ko ne seen xeex. Loolu mooy sa bëgg sa réew. Non, Abdou Karim Yàlla nañu Yàlla atte musa si moom, kii moo bon, moo yées, moo nafeex waaw.
Waaw, di rafetlu analyse bi kii journaliste bi def, muy analyse bu pertinent. Waaw, man lii laa bëgg ci journaliste. Booy wax na nga wax loo xamante ni day dugg ci nopp nit ñi, nit ñi dina xam li nga wax ni logique na, yenu na maanaa. Voilà, man nii ko yow kay waroon nga mën a nekk avocat wu Wally Seck.
Ma ne ko ci yow waroon nga mën a nekk avocat Wally Seck. Yow wax nga ba wax prix bi pour mu leer, 210 millions. Ah, 210 millions bëri na di. Benn oto buy jar 210 millions. Ay, oto boobu ban oto la nag? Ay waay, doomu Macky Sall bi nii moom roi la di. Ah, laa ilaha illallah. Ah, doomu Macky Sall bi moom roi la de. 210 millions oto la jënd. Ah, ni ko waa gars yi di waxee doon te, mais loolu blanchir xaalis la. Xam nga nan la ñuy blanchir xaalis? Ma jox leen exemple léegi. Xam nga jënd na oto bi 210 millions. Même bu fekkee oto bi du jar 200 mille, 210 millions, jënd na ko 210 millions. Ok, mën na jël oto bi yóbbu ko Côte d'Ivoire, jaay ko 100 millions. Moom na récupérer xaalis rek. Mu même bu fekkee day perte, yoonam newu ci, na récupérer xaalis. Ou bien mu jaay ko biir Dakar waat, ah, 200 millions, ou bien mu jaay ko 150 millions. Voilà, c'est comme ça ni ñuy blanchir xaalis, c'est comme ça, c'est très simple. Waaw, doomu Macky Sall bi, xaalis bi mi ngi banque ba, moom ay pexe lay def pour xaalis bi génn banque. Bu xaalis bi xasee ba génn banque ba, ci lan? Ci ay objet, lu mel ni ki kër, lu mel ni ki terrain, lu mel ni ki suuf, lu mel ni ki oto, lu mel ni ki benn, même ay diamant ak ay or, ay kii, yooyu yëpp da koy jëndlu, jox la chèque, nga dem retirer xaalis bi. Boo retirer xaalis bi nga ñëw, moom mun na la ko jaayaat sax yow. Est-ce que xam nga ne même Wally Seck, déglu leen bu baax de, Wally Seck xanaa xamoo mun na retirer 210 millions yi, ah, doomu Macky Sall bi nekk comme que retiré nga 210 millions yi, man soxlawu ma oto bi, jëlal oto bi, jox ma 100 millions. Est-ce que xam nga ne loolu mun na nekk? Ou bien mu nekk léegi jëlal 50 millions yi, ou bien nga jël 100 millions yi nga jox ma sa, maanaam moom na am lu mu ci jël rek. Loolu yëpp mun na nekk. Mais nag Wally yaakaar naa ne 210 millions moom tawu ko, tawu ko. Mais nag lii da koy jàngal mu moytu du dugg ci ay tooxi duuna yu mel nii, ci ay doomu président ak i jabaru président ak i ministre président. Gis nga Youssou Ndour ba mu ci duggee ba léegi instant yi nii day xaw a dellu gannaaw toujours. Yow nag xale yi sopp nañ la, yaa ngi yore sa yoon, maanaam yaa ngi ci sa yoon di liggéey, liggéeyal. Waaw, kenn ñeew kenn, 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 maanaam kenn soxorewul la dara. Voilà, yéenewuma la sax benn guddi kaso, yéenewuma la ko. Voilà, maa ngi jégalu na ci audio bu guddi bi, mais xam nga rek bu fekkee nii la demee moom, ah, Wally de bu tëddee nelaw. Mais gars yi dañoo séddoo gato gi de. Gars yi nag nii, non, gars yi ni ñu séddoo gato gi dafa garaaw. Laa ilaaha illallaah. Maa ngi door a xam kay affaire Adji Sarr bi li tax waaye sa waay. Laa ilaaha illallaah. Waa Sen TV nag yéen toj, yow toj nga Sen TV nag, wax dëgg Yàlla nag war na doy nag, war na doy de, parce que yow mbooti yi ngay génni doy na waa. Laa ilaaha illallaah. Ah, li takkee gars yi mënuñoo bàyyi Ousmane Sonko, li takkee ñii heure bu ñu jugee di non. Ay Madiambal Diagne, Mouhamadou Kébé, 21 milliards. Yow Madiambal Diagne foo dugal? Laa ilaaha illallaah. Man maa ngi door a comprendre nag affaire yi nag. Xam nga sa affaire bi dafa mel ni ki benn genre film la. Fur et à mesure que film yi di daw di daw, day jaxasoo, metti, compliqué, rey bi bari fii, coow li bari bi fii, doo comprendre. Mais benn épisode ngay seetaan rek nga comprendre ci lu bari. Benn épisode ngay seetaan rek comprendre lu bari. Non, film bi dafa garaaw. Laay la man nag bëgg naa nag xoolal problème mu Macky Sall bii nii ak état wu Sénégal gii, nañ ko tuddee benn Jack Bauer. Waaw, Macky Sall moom mooy Jack Bauer. Waaw, Macky Sall mooy Jack Bauer, Jack Bauer. Léegi ñu xool ñi nga xamante ne ñoom ñooy bandi yeeg yooyu, ñu commencé leen utal tur. Maa ngi wut Madiambal Diagne, kan laa ko war a tuddee quoi. Waaw, maa ngi koy wut. Man de jommi naa.